Cheikh, damay woo Cheikh ne ko Abul Abbas yi, waaw yow ki ñuy dàkkantele Abul Abbas, ma ne ko yaa kanzal maali wa yaa faxra zamani bila misaali wa yaa badran yushiu bi kulli qutrin yuniirul kawna yahdi bil jalali. Ma ne ko benn jant nga, ku la bëgg a gis woo naa toskareem, jant du ñaar du ñett du ñeent, soob na Yàlla benn la, yow nag yaay jant wilaayatu. Waaw, ma ne ko fa haada Maodo mii di wax ak yow, fa haada li la de qalbu abdin, xolub jaam la, zu tirabin, buy ànd ak baj bajeg yëngatu ndax sopp la yow Cheikh. Yu amilu mi ngi mébét, yu amilu fay, yu amilu min ka faydan bi tawaali. Man Cheikh bëgguma lu dul fu ma toll rek say waame ne ñëw rek di wàcc sama xol, man Cheikh Alxaaji Malick bu ndaw. Wa ma lii xayru babika min maladin aya cheikhi fa jubli bil wisaali. Cheikh nobbu ma kenn, yow laa nopp, sey naa ci yow, say naa ci yow, waaw, nay naa ci yow, nooy naa ci yow, sey naa ci yow, say naa ci yow, nooy naa ci yow, nay naa ci yow. Ma ne ko nag wa maali aw ma benn, wa maali déet di ñeel ma xayru baabi ko lu dul sa bunt min malaadin ci benn wéeruwaay. Waay waay aya cheikh yi, yow sama sëriñ, fa jubli bil wisaali. Waaye fa sarmul ahdi lil mahbubi shay'un ashaqu ala al muridi min an nisaali. Nee naa ko taalibe bu ñu nangu, bu ñu nanguluk taalibeem tiis na, moo gën a metti xeej bu ñu jam ci xol. Tabannaaka rasulu wa qaala inni muraqikum ila subulil maali. Soob na yonent bi rek mu teg la ci penkam. Tabannaaka doomoo na la, tabannaaka waayoo na la, tabannaaka xaritoo na la, tabannaaka séddoo na la. Kan ar rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Wa qaala mu ne la inni man Muhammad muraqikum, maa leen di yéege yow Cheikh ila subulil maali. Waaw, ngay dem ci kaw rek. Wa aataakum jihaaran xayra wirdin bihi nilna alfalaha bila jidaali bihi al aqtaabu naalu kulla sirrin fa haamu fi matahati aljamali fa anta alxatmu walkatmu almukanna abal abbasi ya xasana xisaali tara sirru nubuwati fika xaqan fa nuuru shamsi baadin fi lhilaali. Wallahi alazim, wallahi alazim, wallahi alazim. Ma ne ko taba wa aataakum jox na leen jihaaran ci lu bir xayra wirdin, wird bi gën ci wird bi, bihi ci wirdu woowu, ci sababu wirdu woowu mil naa la ñu amee ñun taalibe cheikh yi alfalaaxa texe tey ëllëg bilaa jidaali ci lu àndul ak benn werante. Bihi ci sa wirdu woowu naa la la amee al aqtaabu ngënku Yàlla yi ñuy tuddee al xutbu ci yeneen gaay yi kulla sirin bépp mboot. Moo tax fahaamu dañu mujj gëlëm fi matahaatil jamaal yi, ndax sa beauté bi daf leen fab bi, daf leen ëlëm, sa leer gi, sa leer moo leen sànq. Dégg ñu naan diw bët bi dafa bébbant. Bébbant moo xam ne leer biir ëpp dem na ba ëpp sa bët. Xamuloo jant baa ngi nii waaye du ko xool de, soo ko xoolee tuuti rek sa bët yàqu. Waaw waaw. Su ko defee kon tabarakallahu tariqa boobule yàlla nañu Yàlla boole ca ña nga xam ne ñooy fonki sartam di ko sàmm, te Yàlla may ñu al adab li ñuy tudde teggin, kenn ku nekk wormaal sa mbokkum taalibe.